Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler.
Ni dañu ubbi fii ni benn restaurant La Sainte ci corniche Serigne Modou Bousso Dieng, restaurant La Sainte soppi Serigne Fallou. Di leen invité nag yéen ñëpp, bëgg leen a wax que ni lépp am na fi ba pare, liggéey bi tamit set na te sell, lekk bi tamit neex na vraiment. Ñu ngi leen bëgg nañ leen a présenter ay plat yoo xamante ni tamit plat yu abordable lay doon, yu neex te sell. Fii la nekk Touba Corniche Serigne Modou. Plat yu ngeen bëgg nag am na, ay pizza, pizza margarita, bépp plat bu ngeen bëgg am na, sandwich, lépp daal am na vraiment. Ñoo dëkk fii, dëkk biñ dëkk rek dafay wote La Sainte Touba. Kon buñ jëlee bërëb bi tuddee ko ko, dafay nekk loo xamante ni aussi dafay abordable, dafay nekk lu neex daal vraiment. Lekk bu sell bu yiw tamit, lekk boo xamante ni en plus dina neex, dina sell, di ngeen ci kontaan daal incha allah. 8 heures ba minuit la ñuy liggéey, 8 heures ba minuit dañuy jaay ay añ, même ndekki tamit dafay disponible ak añ bi ak reer bi tamit, lépp lu ngeen bëgg am na.
Li tàmbalee ci ceeb, maafe, mbaxal, plat Sénégal yëpp dañ ko fas yéene nañ ko fay def te daan ko ci def. Ay mbaxalu Saalum ak yéen a ma gën a xam suñu mbokki Saalum Saalum yi, loolu lépp préparé nañ ko pour def ko fi. Waaw, te xam naa ne yooyu it, waaw, ba ci ndékki dañ ko ciy def ay sandwich yu am solo.
Même ay affaire de transfert d'argent lépp am na fi daal incha allah, di ngeen kontaan bu ngeen ñëwee.
Man ku qualifié la, yàgg naa liggéey ci liggéey bi. Incha allahu rabbi, plat boo bugg rek, incha allah boo ñëwee di nga ko fekk. Képp ku fi ñëw, incha allah dinañ la accueillir. Am nañu serveuse, am nañu cuisinier bu baax boo xam ne yàgg na liggéey, mun na liggéey ak nit ñi.
Tëbuñu tëb rek xool ay nit rek jël leen. Ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci fast food bi, dañ leen a xool ay nit ñoo xamante ni ñu qualifié lan ci seenub liggéey, ñu saytu leen ba seenub liggéey doy ñu, ñu jël leen.
Loolu tamit dafay am solo parce que nit bu ñëwee mën nga ko accueillir, am na noo koy accueillir, du bëgg sax lekk. Même set bi tamit daf ciy jouer, da ngay def loo xamante ni nit bu ñëwee dina am envie lekk. Dressage bi tamit, dressé table bi ba mu baax, nit bu ñëwee am envie lekk, accueillir la, teg la daal nga nekk en forme.
Ñaar dafa am ci togg: ñor neex, ñor neex avant tout, marque bi da cee bokk, ñor neex. Xam nga ak lekk mën naa ñor te du neex, ak lekk mën naa saf te du ñor, waaye danoo boole mu ëmb lépp, ñor neex, ñor neex mooy fast food bi.
Vraiment équipe bu dynamique moo fi nekk, équipe boo xam ne bu ngeen ñëwee dinañ leen accueillir, lépp lu ñu leen accueillir dinañ leen accueillir bu baax daal bu soobee Yàlla incha allah.
Képp koo xamante ni woo nga ñu. Wut nañ ci ay ndaw yoo xamante ni ci biir dëkk bi ci lañ juddoo, fi lañ yaroo te miin nañ dëkk bi. Fépp foo ñu wax, soo ñu wooyee rek, soobee Yàlla danañ la ko yóbbul ci doo ci am benn problème.
Waaw, ñu ngi leen di proposer ay ndog yu baax, même jus, ay fruits, lépp lu ngeen bëgg am na fi. Jus yu neex, jus naturel yu neex tamit, lépp am na fi.
Laaj nañ ay nit ñoo xamante ni lan moo gën a sonal fast food. Ñu ni tey jii di nekk jël sa temps jóge sa kër dikk ni da ngaa bëgg a leesewut lekk, ay xale di dikk naan la di yalwaan ak a karkara. Loolu lépp programme boobu dañ ko fee jël, wut ay gardien yoo xamante ni comme ça su fekkee jënd dalaa tax a jug, soo dikkee dañ lay dalal ci suñ ndaw yi nga xamante ni ñoo fi ne, tatangal la, waxtaan ak yow, fexe ba dugal la nga lekk dem, du am amul ay surxu surxu. Waaw, sécurité it am na fi. Waaw, sécurité bu doy am na fi. Ku ñu bëgg a jot it am nañ ci numéro yoo xamante ni saa yu ñu bëggee jot immédiatement, su la neexee nga toog sa kër pour woote, bala ngaa yegg si ñu defaral la sa plat li nga bëgg, nga am da ngay dikk rek ñu taajal la. 33 928 13 13, numéro boobu képp ku ci woote da nga jot gérant bi, bala ngaa ñëw daan la defalal li nga bëgg a def lépp soobi Sëñ Tuubaa, nga xam da ngay dikk rek def yëfi sàmbenn. Waaw, soobee Yàlla.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.